Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Del siwaat nañ ci taayatu suluk ila malikil muluk. Bayit bi nga xam ne moom la ñu duggoon keroog te waroon koo leeral, mooy wa sudun wa qun'un bil kafaafi wa rahbatun min Allahi fi xaalay raqain wa shiddati. Wa zuhdun wa qun'un bil kafaafi wa rahbatun min Allahi fi xaalay raqain wa shiddati. Mu ne am na ci, bokk na ci usul yi zuhdu fi dunya, dëddu àddina, wa zuhdun ak dëddu. Ndax Yonent bi dane is at fi dunya yuhibbuka Allah was at fi ma fi aydi naas yuhibbuka naas. Na nga doylu ci àddina, Yàlla bëgg la, nga doylu li ci loxo nit ñi, nga bokk ak ñoom, nit ñi bëgg la. Imam Ahmad Ibnu Hanbal wax ne asuudu ala salasati awji'in: tarkul haram wa huwa suudul awaam, wa tarkul fudul min al mal wa huwa suudul xawaas, wa tarku ma yushqilu al abda an illahi taala wa huwa suudul aarifina billah. Imam Ahmad Ibnu Hanbal nee na dëddu àddina ñetti xeet la. Dëddu lu araam, te loolu moom yépp la war, bawul kenn. Ak dëddu desiiti alali àddina ginnaaw ba nga amee la la mën a dundal, ngay bañ di wut loo ca yokk di ko def ay magar fekku dëgg ca banque ya di denc. Loolu nag mooy suudul xawaas. Waaye nag dëddu lépp, dara du nekk ci sam xel luy dox sa diggante ak Yàlla moom ba doy boo yoroon milliards it yàgg wala kaana wuy xiidi yelwaana yem. Kooku nag mooy suudul aarifina billah, mooy àddina daje ci say loxo te doo ko gis. Kooku nag mooy suudul aarifina billah. Loolu nag sahabatu rasul ridwanullahi alayhi moom lañ amee woon. Maanaam da nga ci daan gis kuy gëgënaw doj fanaan biti te jal ay jali or. Loolu mooy suudul aarifina billah. Ba léegi ñi ngi ci suudu, mooy duddu àddina. Keroog dañ ko war na yaatal, waaye dog-dog yooyu taxoon mënuñu ko yaatal, kon tey danañ ko yaatal. Kenn ci nit Yàlla yi wax na ne manistawa inda u mat u wa zammu fa huwa zaidun. Koo xam ne kii yow ñu tagg la ak ñu xas la moo yem, yow léegi yow dëddu nga àddina. Wa dalika li anna zuhda yakunu awalan fi lmaal, suma fi taam, suma fi libaas, suma fi listinaas binnaas, wala yasadu fi lhamli ma adami almubalati bidammi illa man kamula zuhdahu fi riyasati wa huwa ala almaratibi. Wa lisa qila axiru ma yaxriju min qulubi siddiqina hubbu riyasati. Mu am benn borom nit Yàlla bu wax ne saa yoo toogee ba tagg ak ŋàññi yem fi yow rek, yaa ngi tàmbalee dëddu àddina. Ndax dëddu àddina day nekk ci ñaari mbir. Dana nekk ci alal, dana nekk ci lekk ak naan, dana nekk ci solu, dana nekk ci wettalikoo doomi aadama yi, dana nekk itam ci yemale ku la ŋàññ ak ku la xas. Te yemale ku la ŋàññ ak ku la xas, koo xam ne kii ak dëddu àddina mat na rek moo ko mën a def. Te loolu moo di dëddu kilifa yi àddina yi, dëddu buur yi. Ndax buur moom li mu gën a ragal ci àddina mooy ku ko ŋàññ, li mu gën a bëgg ci àddina mooy ku koy tagg. Ba képp ku koy ŋàññ lenn moom dina mën a am. Mu jot ci yow, teg la benn béréb nga noppi, dootoo ko ŋàññ. Mbaa mu xam ne bu la dëjee ci benn béréb du sotti, mu boo ŋaaŋee rek mu dugal ci alal nga noppi. Ngir lan? Ngir daa ragal ku ko ŋàññ. Amaa nag ñi yeewu ci àddina nag dañuy tagg buur sax ba di ko waxal lu mu deful, ngir xam ne moom ku ko waxal lu ko neex rek la bëgg. Su ko defee muy tibb di la jox, doonte lim lay jox ci ñeneen la koy jëlee.
Waaw, te u ŋàññe ko, te u ŋàññe kaw tagg nag moo të buur. Nee na kenn ci nit Yàlla yi wax na ne alaamatu sudi fi shay'in min ad-dunya sururul qalbi bi faqdihi. Maanaam lépp loo bëgg a seet ba xam dëddu nga ko ci àddina, ni nga koy xamee mooy yor ko ak ñàkk ko yem ci yow. Su boobaa rek ñu xam ne dëddu nga ci loolu. Waaye fekk yaa ngi ko yor te naan man de lii amaluma solo àddina nii ki nii ki nii, te buñ la ko bëggee xañ nga faf sa tànk di xeex, ah kooko kan bëgg nga loola. Ba léegi boroom xam-xam yi nee nañu azudu huwa an la tatluba al mafquda hatta tufqida al mawjuda. Nee na boroom xam-xam yi nee nañu, nit Yàlla yi nee nañu li nga mën a xamee ne nii kii ku dëddu àddina la, li mu yor fekk jeexul ci ay loxoom du sàgg, du fàggu ji leneen, day yem ca loola. Balaa wuti lekk daa xiif, balaa wuti yére daa rafle, moom maam lépp lu muy wuti daal day fekk ñàkk na ko ba amatu ko dal ko wuti, kooku su boobaa zaid la. Waaye bu dee lépp loo xam ne lii yaa ngi ko am, yaa ngi ko wutal ay dencukaay te di ca dàbbali, yokkatoo zaid. Fadayl Ibnu Iyad wala Fudayl Ibnu Iyad comme ni ngeen koy waxee, nee na dëddu daal su ngeen ko bëggee xam zuhdu ban aaya moo la koy génneel ci téereb Yàlla bi, mu ne aaya bii la: laa tasaw ala ma faatakum wala tafrahu bima aataakum. Bu leen boo fekkee ne egg nga ci dootoo metit lu loo ñàkk te dootoo bég ci loo am, booba nag zaid nga. Jëlal cinq bi joxal ma ko bële déet. Waaw. Ibrahim Ibnu Adham ba léegi ci suadaa yi la bokk. Moom nee na ala alqalbi salaasatu agtiyatin alfarahu walxusnu wassururu, fa Isa farihta bil mawjud fa anta haris wal arisu mahrum, wa Isa asinta ala almafqud fa anta saqit wa saqitu muasabun, wa Isa surirta bil mad'i fa anta mujabun wal mujabu muhbatun amala. Ibrahim Ibnu Adham dafa wax ne lépp ci suudu lay jàngale de, benn baat bi ci laa nekk ci bayit wa mooy wa zuhdun rek fa laa nekk. Ibrahim Ibnu Adham wax ne xol dafa am ñetti malaan yi ko muur: bég, jàq ak mbégëre. Waaw, bég rek mooy sab xol bég, jàq mooy sab xol jàq, suruur nag mooy loo xam ne daa egg ci ngay xàqtaaye nag nga ka coow ka manifester ka jubilé, loolu mooy suruur. Farax ak suruur loolu moo leen waralee. Farax nit da koy def yëg ko te ne teg, suruur nag day def ay bruit ki débordé ba nit ñi xam ko. Ibrahim Ibnu Adham nee na su fekkee ni saa yoo amee dara bég ca, yow ko fuqale nga, te ko fuqale Yàlla dafa koy araamal yërmande. Bu fekkente ni soo yoree dara ñàkk ko nga jàq itam, yow kuy mer ci dogalab Yàlla nga, te kuy mer ci dogalab Yàlla dañ koy mbugal. Bu fekkee ni fu ñu lay taggee say maam ngay tëggal mbagg itam, yow ku yéem sa bopp nga, ku yéem boppam nag jëfam dañ koy këpp, kenn du ko fay. Kon bég ci am, mer ci ñàkk, Tiitaru ciw tagg, nit ku dëddu àddina du ko def. Mu ne fal aaqilu man tadabbara aqibata amrihi wa masirihi wa nazara li yataqallasa min dunya'u bi ayni albasirati واغتر بظالمها الزائل wattaasa bi qawli alqaa'ili ta'ammal sutur alkainati fa innaha min almalai al'ala ilayka rasailu. Ta'ammal sutur alkainati fa innaha min almalai al'ala ilayka rasailu. Laqad qadta fiha law ta'ammalta satraha ala kulli shay'in ma qala Allahi batilu. Ta'ammal sutur alkainati fa innaha min almalai al'ala ilayka rasailu. Laqad qudta fiha law ta'ammalta satraha ala kulli shay'in ma xala Allahi batilu.
Am na ku ne ci suuf.
Kon kuy bég ciw tagg rek di yëm boppam, ku ñuy màbb jëfam la te nekkatul saa'id. Ku am xel mooy koo xam ne dangay xool mujjug àddina nga daal di ko woon ginnaaw. Ku am xel mooy koy nga xam ne day seet naka lay def ba mucc ci àddinaam ji ci bëtam ràññeleem. Mooy ki nga xam ne maanaam lëndëm ak àddina gi du ko mën a wor, lëndëm gi nga xam ne day jeex. Zaid mooy koo xam ne day xool waxi boroom xam-xam ba wax ne ta'amal sutuural kainaati fa innaha. Mu ne da ngay xool mbindam jamono te bul xool ci mbindam téere, ndax mbindam jamono kat ay leetar yu jóge ci malaul aala yu lay ñëwal la. Te mbindam jamono muy ni muy xewee ak xew-xewam, mbind mi boo ko xoolee te seet mbind ma lam lay won mooy lépp lu dul Yàlla ak neen la, moom la lay wax. Ni ngay xoole mbindam jamono nag mooy da ngay dellu ba ca Namrud bun Kanaan mi ne mooy Yàlla ut safara ak àjjana di rey nit ñi dugal di dugal safara ne ku ma jaamul doo dem sama àjjana ji. Anamu raaf na. Namrud bun Kanaan, Firawun, gaa yi fi jaaroon di tëgal mbagg yëpp anañu raaf nañu. Loolu yëpp ay leçon la yu ñu war a jàng ci àddina pour xam ne dëddu àddina moo am solo, waaye daw gannaaw àddina di ko wut amut solo. Asalaamaaleykum, dafa am dog dog yi ñu xaw na téye rek, dellusiwaat nañu. Ba léegi zudu ci baatub zudu ba la ñu nekk, génn guñu baatab zudu ba. Wa zudun wa qunuun bil kafaafi wa rabatun min Allahi fi xaalay raqain wa shiddati. Wa qad shabba'u xaala dunya wa ahlaha wa zaidina fiha bi xaali taamin sana'ahu saani'uhu min azukari wa ajjanahu bisummi bi xuduri ba'di nnaasi duna ba'din summa wada'ahu bayna yaday man absarahu fiha li sun'ihi wa man lam yubsirhu fa inna man absarahu wa alima ma fihi min al-afati la yaqrabu minhu wa man ghaba anhu dhalika ightarra bima fihi min al-halawati wa harisa alayhi wa la yasbiru anhu fa halawatu dunya li jaa'iliha wa mararatu dunya liman aqala. Ida adbarat kanat ala alqalbi asratan wa in aqbalat kanat kasiran xumumuha. Mag ñi dañoo wax ne àddina niñ la ko mën a misaale mi ngi mel ni gâteau boo xam ne ñii dëddu ci àddina ak ñii dàq àddina ñoom la wax ne niñ leen mën a misaale Mi ngi mel ni gâteau boo xam ne ki koy defar da ko mooñe suukar, defar ko ba gâteau bi egg. Waaye ndox mi mu ko doon tooyale di mooñ di defar ka loñ se nag, moom posan la, ndoxum posan la. Mu defar nag gâteau bi ba mu ne jog, mu teg ko nag woo aw nit ñépp daje, ña fekke woon defar ga ak ñu ko fekkewut. Ña fekke defar ga moom du ñu jegeñ gâteau bi, tax dañ naan gâteau bi posan lañ ko mooñee. Waaye ña ko fekkul moom ni xaayi suukar saa leen cay nax, te ku ca kenn munta tee ñu lekk ca gâteau ba, te ku lekk ca gâteau ba dee. Ñi xam-xàmmee àddina te Yàlla baaxee leen, xam nañ ne gâteau poisonné la. Ñi nga xam ne nag xamuñu àddina dañu yaakaar ne gâteau pour lekk la, waaye ku lekk dee. Kon na ngeen jàpp àddina, nu jàppe ko ni gâteau bu ñu poisonné. Waaw, mu wër ñu ne lii kat muñ mucc la, lekk dee. Ba léegi ñu ngi ci suudu dikk nag ca addis ya. Yonent bi ne ma min yawmin talaat fi shamsun illa wa malika wa malakaani yunaadiyaani yasma'uha xalqullahi ila saqalayni, yaani aljinn wal ins. Maasa yaqulaani ayu annaas, ayu annaas, halumu ila rabbikum, innama xalla wa kafa xayrun mimma kasura wa alha. Yonent bi nee na amul benn bis boo xam ne danañ ko yeewu lu dul ni bu jant bay fenk Yàlla day yebal ñaari malaaka ñu dar seeni nopp yi di yéene. Ñépp a koy dégg nag ba mu mooy nit ak jinne. La ñuy wax itam mooy ayu annaas, ayu annaas, alummu ila rabbikum, innama xalla wa kafa xayrun mimma kasura wa alha. Ey yéen doomu aadama yi, ey yéen doomu aadama yi, daw si leen jëm si seen boroom. Wërsëg wu yem te dundal la te dagan moo gën lu bari bay dox sa diggante ak jaamu Yàlla. Innama qalla wa kafa xayrun mimma kasura wa alha. Wërsëg wu yem ci say loxo man laa dundal nga jaamu ji Yàlla moo gën wu ne gàññ ba dootoo amati métier mu dul di ko sàmm ka lijjanti ba mu dox sa diggante ak jaamu Yàlla. Loolu hadis la bu wàcc ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu am benn nit ci nit Yàlla yi bu wax ne saa'ibul xanaati wa maliku dunya xayr mutasawiyayni, bal saa'ibul xanaati aqallu usnan wa atyabu nafsan wa aqarru aynan, kama qaala safiyul xelli fi asal maana xanaatul mar'i bima indahu mamlakatun ma misla mamlaka fardu bima qad jaa afwan wala talxu bi aydikum ila ta'luka. Wa qala axaru hiya alxanaatu, hiya alxanaatu falsam'a taish malikan law lam yakun minka illa ra'ata albadani wanzur liman malaka dunya bi ajmaiha al raa min bi xayri alxudni walkafani. Ba léegi ci suudu lañ nekk de, baat booba rek ca lañ nekk, demaguñ ca ba ca topp. Am na ci mag ñi ku wax ne ku amuk doylu ci àddina ak ku am àddina mënuñoo yem, ndax ki nga xam ne daa am ak doylu ci àddina mooy gën a niiw ay njàqare te mooy gën a dal bakkan te mooy gën a dalum xel. Waaye ka am àddina ba mu jeex du nelaw te xëccoole dëkki. Moo tax Boroom xam-xam ba ne xanaatul mar'i bi ma inda u mamlakatun ma misla a mamlaka. Nit ki doyloo li mu am nguur la goo xam ne ak nguur melu ni. Mu ne na ngeen doyloo liy dikk rek yem ci seeni soxla te bu leen sànni seen bopp nag ci ak alkane. Moo di di wuti alal ju dëgganut ngir bëgg ne man am naa. Loolu moo di ilqaul aydi ila taaluka. Weneen waxkat wax na ba léegi ci suudu lañ nekk de. Weneen waxkat wax na ne hiyal qanaatu, hiyal qanaatu falsam a taish malikan law lam yakun minka illa rahatal badani. Mu ne doyloo ngi noonu, doyloo ngi noonu, na nga saxoo doylu, soo saxoo doylu sa dund gépp buur ngay doon. Ndax kat bu dul dara itam di nga am noflaaya bi yaram. Wansur liman malika dunya bi ajmaiha hal raa min a bi xayril xudni wal kafani. Mu ne xoolal ñi amoon àddina ak li ci biir nekk ay milliardaire di def ko dindi, bañ fi jóge li ñuy yóbbaale wëteen ak càngaay. Jarul may tudd kenn, dawal leen seeni xalaat rek. Ana milliardaires yi nekkoon Sénégal ñu leen di wàññi ci baaram, ndax Sénégal moom ñu ñàkk fi ëpp. Seeni milliardaire dañ leen daan wàññi naan ñaar la ak benn la. Ba ñuy jógee àddina luñ fi yóbbuwaale wëteen ak càngaay. Wanzur liman malaka dunya bi ajmaiha, ñamoo moon àddina warngal kapp, ba ñuy dem li ñu yóbbaale wëteen lañu yóbbaale ak càngaay. Ba léegi ci suudu lañ nekk de. Wa suila nabi sallallahu alayhi wa sallam anil qanaati fa qaala iyal iyaas bima fi aydi nnaas wa iyaakum wattama fa innahu alfaqru alxaadir. Yeneen ci bi dañ ko laaj ne ko waaw doylu mooy lan? Mu ne doylu mooy nga naagu li ci loxoy nit ñi bañ cee soxla dara, moytu leen foqale. Foqale moom ñàkk gu teew la, ndax li tax ñàkk gu teew la mooy loo am du la doy di yutu nga yuutu la neen. Ba léegi yonent bi nee na asa man qanaa wa zalla man tamaa. Asa tedd na man qanaa aka doylu, wa zalla torox na man tama aka foqale na, donte daa dajale addina yi doom jàmm. Ba léegi yonent bi nee na alqanaatu kansun la yafna, doylu mooy magasin bu dul jeex. Ba léegi ci doylu lañu nekk. Am boroom xam-xam buy firi wax yonent bi jooju di alqanaatu kansun la yafna, ne innama kanat alqanaatu kansun la yafna li anna haqiqata arrida bil yasir wa zalika yatadammanu tarka al istifaa al xusuus allati la darurata fi tanawuliha wa fi tarki tawassu'in azimin yakunu an la yanasira fa kullama talabat an-nafs asan zaidan ala ma hiya muhtajatun ilayhi wa ardayat bi tarki zalika zaidi faqad ittafaqa alayha min kansi tarki alladi la yanfadu walillahi darru man qaala. Kenn ci góor Yàlla yi wax ne boo gisee ñu wax la ne doylu ndàmb la lu dul jeex, da di dëgg-dëgg doylu moo nekk ndàmb lu dul jeex, ndax mooy gërëm loola nga xam ne moo mën a nekk te Yàlla jox la ko. Bu doylu dikkut nag loo am denc doo ko xool, da nga amagut nga yóotu ci coono ngay dëkk. Moo tax waxkat ba dafa wax ne isaa rumta an tastaxrida al maala munfiqan ala shahawati nafsi fi samani usri Fasal nafsaka al infaqa min kansi sabri'a alayka wa irfaqan ila samanil yusri fan radiyat kunta al ghaniya wa in ra'a wa in abat fa kullu manu'in ba'da wasi'ul qadri. Mu wax ne bis boo xamee ne bii yaa ngi dem di dugg ci lépp ay compte banque jàmbur ak alali jàmbur ngir di ko def ci say bànneex, ca jamono ju ñàkk amee nga xam ne amala goo sa bopp ngay leb di def ci topp sa bànneex, na nga laaj sa bopp, na nga laaj sa xol, na nga laaj sa bakkan. Loo koy laaj muñ, danga ko naan muñal moo gën a wóor. Aw ma may lebi ngir bëgg a noos du ma ko def, muñal moo gën a wóor, na sa bakkan nangoo muñ rek. Soo ko defee léegi yombal dikk nga fa, nga def li nga bëgg a def te doo gàddu bor. Waaye nag su fekkente ni kat sa bànneex yeb na la ci ngay leb di noos, ñàkk dana la neen wus te doo gaaw a tàggalikoog moom. Kon zuhdu mooy dëddu àddina. Dëddu àddina nag tekkiwul ngay soli sagar di wër di yelwaan, waaye dëddu àddina li muy tekki mooy nga am loola doy nga yem ca. Loolu moo di dëddu àddina. La ca topp mooy xunu on, mooy doylu, te waxaale nañ ko ci biir. Bil kafaafi ci lu la doya dunde, wa rahmatun minallaahi ak ragal gu jóge ci Yàlla, fii aalay raqaa in ci jamonoy yombal, wa shiddati ak jamonoy tartar. Boo amee yombal ragalal Yàlla, boo amee tartar ragalal Yàlla, boo amee wërsëg ragalal Yàlla, soo ñàkkee wërsëg ragalal Yàlla. Ñàkk wërsëg bu mu la tax a jaay sa ngor, mbaa nga jaay sa diine, mbaa nga jaay sa dignité di daw ci ginnaaw nit ñoo xam ne alal dañ lay jox moomuñu ko. Na nga boole dëddu àddina ak doylu ci lu la mën a dund, doylu ci lu la doy. Doylu ci lu la doy mooy boo amee lu dund boo mën a dund nga yem ca, te ragal Yàlla, ragal gu jóge ci moom ci jamonoy jàppandi ak ci jamonoy jafenal. Kon wasu dun ak dëddu duniya, waxun on ak doylu bil kafaafi ci li doye dunde, te bañ a wuti looy dajale di ko denc. Wa rahbatun ak ragal minallahi gu jóge ci Yàlla, fi xaalay raqaa in ci jamonoy yombal, wa shiddati ak jamonoy jafeñal. Foofu la ñu waroon a tagraat tey. Bu subaa ñu jógee ci boobu bunt, ñu dellu ci beneen bunt, ci beneen way. Tabla bi nag sëñ am sa bindoon na ko, bu ngeen ko farul mi ngi ci seeni téléphone. Suba ñu ngi jàng wa tafwidu amrin summa usnu tawakkulin xuduun xushuun wal bukaai bi zillati. Foofu la ñuy jàng suba insha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.